Da ngay gis kër yoo xam ni jigéen dafay sëy lu mat 10 ans, nga gis koo xam ne benn at la fay def sëy am doom. Léegi kooku ñu koy xasee naan ko di ko gaafal.
Waaw.
Loolu tamit day indi ay coow.
Waaw.
Ci ay wujju peccoor ga wala ay wujjee yooyu.
C'est que diine ji moo amatul si kër yi. Ndax doom bokkul si contrat sëy. Bu la lay dab rek. Bëgg nañ ko nag. Ndax nga am ku la wuutu, ñëpp ko ñaan Yàlla. Wante bokkul si contrat bi. Kee mën na jur doom. Yow nga jur, yow juróo doom. Mais nga ëpp ko njaboot.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di ñaanal kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp, waaye di jiital Serigne Mountakha Bassirou, yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér, di ñaanal Serigne Amdi Khady Fall, yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér, Soxna Saybata Aydara bintu Mouhamad Rasulullah Abdoulaye Yaqin, yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér, di ñaanal seen Babacar Mansour ak xalifu Layeni, xalifu Canaba bi, xalifu Ñaseeni ak képp koo xam ne rek yaa ngi si diine l'islam, ñu ngi lay ñaanal jàmm ak salaam, Yàlla defal la tawféex bu ànd ak mucc. Tey nag ñu ngi fii si côté ACAPES si Ngent, si benn école boo xam ne école de formation la muy Caridat. Caridat nag fa lañ defee tey suñu émission bi muy li xew si kër yi. Laataa dara ñuy xew nag, dañuy présenter suñu invité comme ni ngeen koy gisee saa su ne. Tey émission bi tàll na muy ëttu kër yi. Cheikh bi, ñu ngi lay siyaar Mané.
Delloo ziar bu baax. Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, di nuyu sama xalifa soxna Sabata Aydara, xalifa Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Yaqin Aydara, di nuyu bépp kilifa diine, bàyyiwuma kenn.
Macha Allah, ginnaaw bi nga nuyoo ba pare, yow moom ku la gis rek su xel yi dina dem si ëtt yi kër yi, mooy ku coow yi am si kër yi. Ñu nekk si weeru koor, weeru yërmande, muy shahru Ramadan, nga gis kër yi, doxin yi ñu war a doxalee si biir kër yi, rawatina weer bi, noo ko war a jàngatee?
Waaw, li nekk si kër gi moom, kër yi ñëpp la jaaxal. Ndax li yéeme mooy sa borom kër yeewu, xëy dem uti li mu indi si kër gi. Te bu ñëwee si kër gi tamit du gis lu ko neex. Rawatina ngeen doon ñett si kër, ngeen bokk ndey ak baay. Yàlla teral ñaañ ñi, bàyyi kenn ki, ndax lépp suñu borom la. Ñoom ñuy jël seen soxna yi di wujjante. Kii di wane ne sama jëkkër mën na jëng nangam, kii wane ne sama jëkkër mën na jëng nangam, kii wane ne sama jëkkër saako ceeb bi moo koy jëng, kii wane ne sama jëkkër kër gi moo koy toppatoo, li jëm si wàllu kër gi alalam lay génne, kee suñu borom néewal dooleem. Loolu boo amee si kër, si li ma jàngat, ki nga xam ne moom moom këram, xam ne moo leen jur, moo leen war a woo, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Ku nekk mu sas la loo xam ne nii boo ko génnee, kenn du wane sa néewu doole. Sa néewu doole kenn du feeñ ci fenn. Mais borom kër yi li si ëpp tamit seen kër yi bu melee ne ñoo ko yàq. Ndax soxna boo ko indee si kër, balaa muy sëy si, yow mi jur sa doom bu jigéen, yaa ko war a jàngal. Boo demee di sëy yi noo war a def. Li nga ko war a njëkk a jàngal mooy teel a yeewu.
Surtout ça.
Waaw, teel a yeewu. Jàpp, julli. Ñaareel bi, bale kër. Raxas lépp lu fay ndab. Raxas ko. Ñetteel bi, bu demee marché, jàngal nga ko ndugg bu tabe. Ndugg bu tabe lu am soxla si soxna.
Lan mooy ndugg bu tabe?
Ndugg tabe mooy boo ñëwee, doo wàññi dépense bi. Ñu la ko joxee, bu ñu la joxee 1000, bu Yàlla defoon nga am 200 yoo denc sax, mu nga ko boolewaale si dépense, muy 1200. Yow chaque fois li nga war a toppatoo mooy na xale yi ñi ñi lekk ba suur ba des. Ndax bu njëkk boo doon dugg si kër yi, boolu gan amoon na. Boolu gan bu timis passé sax, ñaareel la ko lañ koy joxe. Boo togg, boo koy teg nga am yéene. Wane tamit sa kanam. Ndax tamit nit ki di nga gis mu togg lu bëri, mais kenn du ko lekk. Ndax damay taajee ñamba la.
Ndeysaan.
Ndax boo koy taaj am nga kanam ko war a wane. Wane na man am naa yéene pour nit ñi xéwalu. Bu ñu xéwaloo ba pare, ndoxu raxasu bu njëkk ba da doon tegu si diggu kër. Bu nit ñi xéwaloo rek fa la ñuy dem raxasu.
Nga boole raxasu beeg yëpp.
Ndeysaan.
Génne ndox mu sedd bi maye. Ñëpp naan. Bu fekkee nag àdduna day dox. Loolu raf si kër yi, li koy indi lu bëri mooy takk sa jabar, soxna, beroog moom, utal ko appartement. Loolu tamit day yàq.
Bàyyi sa waajur sa kër ga.
Waaw, bàyyi sa waajur sa kër moom muy sonn. Suba ngoon xamul liggéey ji di riir. Boo ñëwee sa soxna la sa yaay nangam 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 nangam, sol sa noppam fees, nga ñëw yuuxu kër yi. Sa rakk yi jigéen ñi mayoo leen jàmm, da nga naan dañ la sonal sa soxna te amoo benn preuve. Ndax jigéen yu bëri liggéeyatuñu. Seen waajur yi jàngaluñu leen liggéey. Léegi bu ñu nekkee si kër goo xam ne dañuy liggéey, bu yàggee ba yàgg coono googu day tax ñuy xalaat loo xam ne nii dugal ko seen nopp borom kër, te yëpp amul pour beru rek. Nga topp leen seen bànneex. Nga beru. Ba ñekk ba ku ñëw sa kër sax da ngay yëndu. Boo xoolee am nga sa caméra. Boo xoolee bu la neexul du dugg. Te xamoo lu mu la indil ko. Dafa ñëw sees la. Te jullit jullit mooy mbokkam.
Mooy mbokkam, dëgg la.
Yooyu yëpp nag boo koy dund si àdduna du ko def ba weeru koor ñëw. War nga mën a dabu. Ndax weeru koor bi ñu nekk ni dabu la. Loo pertoon mu raw la rek, mën nga ko dabu. Li si njëkk mooy joxe ñam. Nekk si kër, war a joxe ndogu, yaatal ko ñëpp ndogu. Ndax da ngay gis koo xam ne dañ koy gërëm, mbedd mi da koy gërëm.
Waaw.
Waaw, kilifa yi sax dañ koy gërëm.
Waaw.
Mais këram boo fa demee, def fa dara.
Mooy sàmba alaar.
Moo sàmba alaar moo bëri na si jamono ji. Is xam bu génn si mbedd dañ koy gërëm a gërëm ba yow da nga rus sax wax nu mu mel. Ndax boo waxee kenn du la gëm. Mais këram def fa dara. Ci njaboot gi ña ngay xiif. Nga jël ay ton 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 yóbbul ko ay nit. Bàyyi sa xër. Yow mi sëpp sax sa étage, boo sëppoo, di nga tiim kër goo xam ne wóor na la ñu ñëw nañ doole, da lay leer nañ, xam nga ko, ndax yaa ngi dëkk si koñ bi 10 at.
Dëgg la.
Ñoom tamit ñu ngi bokkal yow dëkk ñoom, bu ñu am ku am doole foofu rek yow xam nga ko. Ku amul doole xam nga ko. Mais ni si koo xam ne day gaare otoom, yàpp ko, yàpp ko ba mu fees, yóbbu ko fu sori. Yow ngay dox si mbedd mi dégg ñu naan diw nu mu baaxee.
Waaw.
Diw nu mu defee nangam, te yow mii dëkk ak moom si kër gi sax wala dëkkandoo yi, dara mosu fa dugg. Toppatoo leen si dara. Amaana sax bu leen nuyu day tàllal loxo rek dem. Yooyu yëpp lislaam bëggu ko.
Bëggu ko, dëgg la.
Lislaam lu mu gën a fonk mooy joxe. Te joxe ba joxe gën. Joxe ñam moo gën.
Waaw, Cheikh Ibra wax na ko de.
Waaw, Cheikh Ibra wax na ko. Waaw, moom dafa pratiquer. Cheikh Ibra, ñii dañuy jàng alxuraan, mais moom da ko pratiquer. Moo tax bokkul ak kenn. Ndax koor lu muy def si koor amul kenn ku Yàlla bind ku koy def si koor amul.
Dëgg la.
Joxe ndoggo, yow dafoo sa dara. Jëngoo xorom, jëngoo dara. Ñu fekk la nga toog, ñu ne sëriñ bi ñëwul xéewlu. Boo mënul xéewlu, ñu ne indi sa bool. Ñu tibbal la nga dem, nga xéewlu, keneen xéewlu, keneen xéewlu. Waaw, loolu yëpp, ñëpp buñ ko lekkee, tuyaa boobu kenn xam lu mu day. Kenn xam ko. Léegi nag mooy soññ suñu mbokku jigéen ñi. Jigéen ñi, mooy soññ jigéen ñi. Jigéen ñi li ëpp si ñoom, ñoom la, ndax borom kër mën naa siis te du feeñ. Borom kër mën naa siis, mën naa nay te du feeñ. Soxnaam bu baaxee rek mën na ko nëbbal lépp. Waaw, soxnaam bu baaxee mën na ko nëbbal lépp, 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 lépp. Di togg muy doy. Ngay joxe am si yéene. Di toppatoo nit ñi. Ku feebar nga dem seesi ko. Bés bi moom dafa laaj lu bëri, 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 bëri si jaamu Yàlla balaa muy rëcc. Waaw, même bu dul bés bi sax, dafa laaj jaamu Yàlla, rawoon na muy du bés boo xam ne ni ñu koy wooyee promotion, ñi ko gaa yi di waxee. Waaw, toppatoo nit ñi, jox leen ñu xéwalu, jaamu Yàlla, am yéene. Waaw.
Macha Allah, si li nga wax, man li ma si gën a neex mooy fi nga dugg mooy sàmba alaar. Ndax nit da ngay bëgg waaw góoru mbedd mi te doo ko am sa kër. Te loolu képp ku koy def, jàppal ni yaa ngi nax sa bopp. Ndax tuyaaba ba gën si tuyaaba ba nga tàmbale ko si sa biir kër gi nga dëkk. Man tamit dama am benn question bu may laaj: est-ce que kilifa am na si kër gi, amati na si kër gi, maanaam kër gi ak kilifa nan la war a àttee, nan la war a doxalee?
Déedéet, kilifa moom buñ koy xool bëreetul léegi jamono ji ñu toll nii. Bu ñu noddee war nga doxantu si perron bi. Képp kuy sa néeg bu sa njaboot nekk war nga ko mën a fëgg. Boo ko fëggee nga xool, bu ñu yeewoo nga ne jóg leen jàpp, jóg leen julli. Kilifa loolu la njëkk a def si këram. Kilifa loolu la war a njëkk a def si këram. Bu xale yi yeewoo ba jàpp ba julli, li ñu war a njëkk a def mooy ñu nuyu kilifa gi. Kilifa gi tamit xool leen ñu par benn benn, ñaanal leen, ñi si xëy liggéey liggéey, ñi ñuy jàngi jàngi. Bu ñu wàccee ñu dajal waat si kër gi, toog, kilifa gi bu wàccee jonoog ñoom, waxtaan ak ñoom. Mais loolu sax amatul si kër yi, mooy ñu si bëri soxna yi la.
Ndax may ñu seen borom kër yi jàmm ba ñuy mën a toog si kër. Na borom kër xam nga bu wàccee, li nga war a njëkk a def mooy nga toppatoo ko, waxtaan ak moom, massa coono, may ko ndox mu naan. Ndax borom kër dina mer sax. Li nga ndox mu sedd bi ñuy xeeb ni lu yéeme la boo ko mayee sa borom kër. Ñu bëri xamuñu ko, baatin bi si nekk.
Ndox mu sedd.
Waaw, am na solo trop. Léegi sa borom kër day ñëw, tàngoor bu mu indi, boo ko joxee ndox mu sedd da ngay day wàcc.
Day wàcc, dëgg la.
Waaw, nga
Même boo leen jotee woon sax. Nga dem jékki-jékki ndox jox ko ndox sukk sax.
Sukk.
Lu mu mer mer mer, day wàcc.
Day wàcc.
Waaw.
Waaw, mais nag ñu bëri xamuñu loolu.
Léegi jigéen, est-ce que war na rëy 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 defal loolu?
Déedéet, rëy jugul kenn, moo alagoon Iblis. Léegi.
Mais am na ñoo xam ne dañ naan dañuy defante quoi, man loolu moo ma jaaxal.
Déedéet.
Dañ naan kii su ma ko defee loolu day yomb, te pourtant sa kilifa la, moo la takk indi la si këram.
Yow na nga mën a gisee sëriñ bi.
Waaw.
Raam.
Waaw.
Wàcc sa baat, muuroo kaala.
Waaw.
Pourtant sa borom kër lañ la ko jàngale.
Te yaa ngi koy def si sëriñ.
Waaw, mais da nga ko war a def sa borom kër. L'islam loolu la santaane.
Sukk si suuf.
Sukk si suuf, wàcc sa baat. Moom baatam na jógee si kaw. Yow sa baat wàcc.
Loolu day daa manqué léegi nag.
Waaw, manqué na da te da boo koy def da nga war a raam. Mais jamono ji li ñuy wax mooy góor jarul ma yenn yi. Ak sa yenn xarit jigéen yi jaru ko. Ah, dañ la bëgg a jàppee mbaam, nangam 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 nangam, te yooyu yëpp dañ lay yàqal. Ndax boo oyofee sa borom kër, tarbiyee ko, di nga am doom ju baax.
Dëgg la.
Ndax mooy li may wax, yonent jeex na, mais wàll yu jeexagul. Wàll yu Déedéet, déedéet, jeexagul.
Wàll yu jeexagul.
Wàll yu moom demagul fenn, ñu ngi fi am pagaay. Mais yonent rek moo jeex. Mais wàll yu yaa ngi fi.
Te jigéen rek moo ko mën a jur.
Jur jigéen moo ko mën a jur.
Moo mën a waat ci Yàlla ni mën naa fi indi wàll.
Waaw, ndax moom mooy ëmb. Góor mën naa tàng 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 ba doy waar. Mais yow booy naxante naxante, suñu borom du xool tàngaayu góor boobu noonu. Sa wàcc bi nga wàcc sa borom kër moo tax mu lay may jom ju baax. Ñu bëri xamuñu loolu.
Dëgg de, macha Allah.
Gis naa ñu bëri ñoo xam ne seen borom kër sax day soppeeku si melokaan, benn melokaan, mais bu ñëwee bu fëggee ñoo koy ubbil, sàng ko sutura.
Allahu akbar.
Tëdd ak moom si lal bi, sàng ko sutura. Kenn du xam.
Dëgg la.
Dañ koy xaar sax mu ñëw, bu ñu yëgee mu si kër gi mu ngi ñëw rek. Ñooy gaawantu ubbil kër, xëcc ko.
Mu jaral leen sax ñu kari ko si mbedd mi. Bu ñëwee ñu suturaal ko si mbedd mi ba indi ko si kër gi.
Loolu la. Da ngay am doom ju baax.
Allahu akbar.
Da ngay am doom ju baax, mais defante bi li ko bëri li koy indi ci soxna yi lay jógee. Góor Yàlla nu mu mën a mel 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 mel, àndal ak moom. Ndax boo mënee supporter sa sëriñ rek, war nga mën a supporter sa borom
Dëgg la, wax nga macha Allah lu am solo. Na des fois da ngay gis benn sëriñ ñëw si kër gi. Nga gis ku jigéen ki ñëw sukk ni ko nangam, jaar si santam, jaar si suuf, te loolu du ko defal borom këram.
Déedéet.
Te fay ga ma nga sa borom këram. Waaw, loolu nag da ñu bëri dañ ko war di ko jàng. Ñun ay taalibe lañu, waaye tamit soxna yi dañuy fexe di li ñuy defal seen sëriñ yi, ñu koy defal seen borom kër yi. Tamit buñ duggee si góor ñi tamit, li ñuy waxee soxna yi tamit dañu dugg si góor ñi. Góor tamit des fois da ngay gis ay góor yoo xam ne seen soxna yi dañuy sonn si ñoom, waaye ñoom duñ leen delloo seen cër. Loolu lan moo waral loolu ak li si lislaam wax?
Waaw, lu waral loolu, am na góor yoo xam ne seen jafe-jafe mooy dañoo rëy. Ndax sa soxna boo wàccee, fekk mu solu ba jekk, dafa néeg bi ba jekk, boo dugg see, da nga ko war a kontaane.
Apprécier ko.
Apprécier ko, waaw góor, kontaan naa si yow. Même fecc bi bañ nii, l'islam daga na la nga feccal sa soxna. Déedéet, aayul. May na la ko, may na la ko, may na la nga feccal sa soxna.
Dugatal ko.
Waaw, nga feccal ko. Waaw, may na la lu ne, may na la nga lëngoo moom, dafa moom lépp waxtaan. Taf may na sax boo xoolee nga kontaan nu mu la defaree néeg bi ak nu mu la toppee, nga yëkkati sa xaalis may ko.
Waaw.
Yëpp may na la ko.
Ndax damay dégg sax ñu naan jigéen rek a war a sëy, mais góor dafa war a sëy.
Waaw, góor daf
Góor nan la war a sëyee?
Dafa war a jonge.
Jonge.
Waaw, jonge tamit góor da ko war a def. Mooy li ma wax léegi nii.
Waaw.
Waaw, boo yeewoo suba sax, xam nga balaa ngay génn dem liggéeyi, bu la neexee sa soxna boo waxtaanee ak moom, def ak moom lépp comme tubaab ni ñuy def, bu la neexee nga lënkoo ko ba bëreeg moom dem liggéeyi. Ndax naa la wax benn secret bu ndaw te bëriwul. Soxna, saa yoo yeewoo bégal ko, booy dem li ngay uti day jàppandi, da nga koy am. Lii moom maa la ko wax.
Kon sama gars yi dégg ngeen ko, sa soxna soo ko bégalee, soo wëtee rek da ngay am.
Da nga koy am.
Mais violence verbale yi am si kër yi mooy xeexante yi ba mu jar sax ay dem police wala xeex xeexi metti yooyu, lan loolu lan lañ si mën, ban solution lañ si war a wët?
Waaw, loolu lu koy indi mooy wujje.
Wujje.
Waaw, wujje dina ko def ndax ñu tàmbalee si xale yi ndaw yi. Da ngay jur sa doom, ma jur sama doom. Léegi yow man xuloon naa yaayam. Léegi yow doomu kee warul ñëw sama nekk.
Loolu erreur la. Loolu jotoo kook yaay ji. Mais xale yi bokkuñu si. Xale moomin la. Koo xam ne nga koy dóor, tere ko léegi dara, mu defar ko léegi. Bu dee mag du ko def.
Dëgg la.
Waaw, yow mii xuloo yaayam.
Waaw, surtout xale yi sax si kër yi.
Waaw.
Des fois da ngay gis koo xam ni doomam day tooñee sa àll ba. Diw dàq ko, dugg si biir kër gi. Coow li ni kii nii nii nii. Loolu tamit day indi ay coow yu kër.
Loolu dafa rafetul sax. Xam nga bu njëkk ba, da ngay romb doomu jàmbur am lu mu def, nga dóor ko, mu daw jooy, ku la dóor? Nga ne ko bàyyi diw wala yaay diw. Mu kontaan, mu génne, mu ne sa doom la, sama doom la, bu defatee dara dóor ko. Mais loolu amatul.
Amatul.
Gënoo ko ite nga koy dóor. Yaral sa doom yi moo gën. Waaw, yooyu yëpp dafa raaf sa jamono.
Koo corriger doomam rek mu
Waaw, loolu la. Wala yow muy borom kër gi nga wàcc, ñu ne la diw dafa sono sa doom, da koy dóor rek, wax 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 ba nga yow.
Ah, daa soxor.
Waaw, daa soxor. Da ko añaane.
Waaw, waroon na koo def ay njabootam. Te mu ngi nii sax. Yàlla bu la Yàlla sax nattoo nga bañ a am soxna, amoo doom.
Doom si kër.
Boobaa danaan moom jurul moo tax muy def noonu, te pourtant sax dafa bëgg a corriger.
Doom bokkul si contrat sëy. Dama bëgg nit ñi yeewu si loolu, dalay dab rek.
Waaw.
Mais du force. Ñu bëri xam
Mais nag da ngay gis kër yoo xam ni jigéen dafay sëy lu mat 10 ans, nga gis koo xam ne benn at la fay def sëy am doom. Léegi kooku ñu koy xasee naan ko du ko gaafal.
Waaw.
Loolu tamit day indi ay coow.
Waaw.
Ci ay wujju peccoor ga wala ay wujjee yooyu.
C'est que diine ji moo amatul si kër yi. Ndax doom bokkul si contrat sëy. Bu dalay dab rek. Bëgg nañ ko nag. Ndax nga am ku la wuutu, ñëpp ko ñaan Yàlla. Wante bokkul si contrat bi. Kee mën na jur doom. Yow nga jur, yow juróo doom. Mais nga ëpp ko njaboot. Lu garaaw laa lay wax Waaw, te mën na jur doom ba fees kër gi.
Olof, waxu olof nga wax de.
Yow juróo doom, nga ëpp ko njaboot. Xam nga lu tax? Mooy li ma la wax léegi nii, yaa gën a mën a yaatu si kër, joxe lekk ak waxtaan ak kaf. Mbooloo mbedd mi yëpp yow la ñuy wuy si.
Waaw, boo ayee sax.
Waaw.
Sa ñëpp ñëw fekk si.
Ñëw fekk si la. Mais kër yi loolu sax am na fi, da ngay gis koo xam ne kee day am soxna, mag ji am soxna, mag ji soxnaa mënul am doom, nga dégg seen yaay yi di gaaruwaale.
Mu ngi nii, waaw.
Waaw, di gaaruwaale wala di teg ay way yoo xam ne boo ko déggee rek, da lay wóor ne lii man maa ko moom. Léegi kooku day gêné wu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kooku day gêné wu. Mais xool yonentu Yàlla Ibrahima. Ñaata at la toog?
Ñaata at, waaw, dëgg la de, dëgg la Waaw, avant muy gane si dem na ba soxna Saara dem ba Hajar dem na ba am ay lu mat 100 at yi manqué na.
de. Waaw, yooyu day Yàlla day jàngale. Loolu am na fi.
Waaw.
Waaw, loolu am na
fi. Ba génne si boppam ab jur.
Ab jur.
Loolu Yàlla ñëw indi ko.
Waaw, loolu day am si kër yi.
Waaw, day am si kër yi.
Waaw, jur doom da lay dab si sëy rek.
Dëgg la.
Waaw, mais bokku si.
Dëgg la.
Mais nag ku sañoon am ku la wuutu. Waaw, balaa ngay jëm mag am koo xam ne sax mën na yëkk si saako ceeb.
Macha Allah, macha Allah, comme liñ ko waxee rek. Ñi nekk si kër yi, Yàlla xañ leen doom, ñu leen koy xasee, mu metti lool. Wax dëgg fa Yàlla, jàppal leen ni dogalu Yàlla bu wàcc si seen jëm bi, ndax da ngay gis ñoo xam ne sax nettali woo ma la ko, da ngay gis koo xam day am doom, doomam të ko, mu mel ni juru ko, muy fanaan si mbedd mi di def lu ko neex. Nga gis koo xam ne amul doom, waaye xale yi ku ñëw rek da koy jublu, te loolu tamit doom moom du doom ba nga jur. Doom moom Yàlla moo la koy jagleel. Am na ñoo xam ne dañuy jékki-jékki def leen seen ndey daara, nga am yërmande si ñoom. Kon nag man damay gis ay cas yu baree baree bare yoo xam ni dañ leen koy xasee. Man gis naa si ñu si yóbbante police. Am na ñoo xam ne sax rey nañ si seen bopp. Am na ñoo xam ne tamit dem nañ si ba am ay stress, mu leen di jural ay goitre, xeetu yooyu yëpp, feebar yooyu. Ma kër yi boo xoolee lu si ëpp mooy maam nit amal la lum la xamal wala am lum lay xasee di ko fësal wala mu koy biral. Te loolu tamit l'islam dafa santaane nit da nga ko war a jox ay worma, jox ko ay wàccuwaay, ndax problème yi bari na, dee gi gaaw na, kër yaa ngi toj. Kon nag xam naa li ngay soññ rek mbokk yi nekk si kër yi rek, ñu tënkee ko émission.
Waaw, li may soññee mbokk yi nekk si kër gi mooy que nañuy jàngi lislaam, am gëm-gëm. Ndax doom Yàlla moo koy joxe. Gis koo xam ne dugg na fu nekk, dem na si wàlliwu bu nekk, mu ñaanal ko, mais mënul am doom. Gis koo xam ne demul fenn, am na doom, mais doom bi amalu ko njëriñ. Waaw, léegi nag ki nga xam ne moo nekk si kër gi mooy seen waajur yi nga xam ne ñoo jur seen borom kër. Ñoom ñooy jaxase kër yi. Nañuy moytu yu mel noonu. Ndax doomu jàmbur, ba ko sa doom bëggee, dem nga wàcce nga def nga lu nekk. Xew nga sa xew, ñëpp kontaan. Noonu la ko waajuram joxee. Te am na keneen ku ko bëggoon, te am na si keneen koo xam ne waroon na fa mën a dem, mu jox la ko mu ñëw sëy si, yaa ko war a muñal. Yow nga doomoo ko. Moom amul doom, mais yow mii goroom, doomal sa soxna doom.
Doom.
Dëgg la, doomool sa du soxna doom.
Waaw, doomoo ko.
Waaw.
Wala boo ko doomaloo rek mu baax.
Dëgg la.
Waaw, ndax kii mujjee, kenn xamul kan mooy mujjee. Mooy li may wax chaque jour, dama koy waxtaane. Kenn xamul kuy mujjee mbir. Est-ce que am na doom dee bàyyi fa doomam? Ki amul doom mujje ko.
Waaw, dëgg
ndax hôpital loolu am na fa, da gis ko am ne am doom rek dem. Ka am fu say 10 at si kër gi amul doom. Moom mujjee jël xale bi, moo koy toppatoo.
Waaw, dëgg la.
Ba xale bi day dem ba màgg sax. Day def ni kii moo ko jur. Xanaa ko ne fay kii dana ko sa yaay gaañu na, mais bu dul loolu. Ba léegi day yaakaar ne kii mooy yaayam.